Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa huwa ya razzaqu ya maliki lil wahab ya warzuqni ana أجل عاجلا بالبشر محمد حتى أقيم لله أركانا يسر جوعي طوبا واحمني وقني أضرورا وتجب لسمى كان لك السماء والأراضي والهواء بلا مسالك ليرو مشكنا أجب سلم سلم حسن دي محمد وتهب لي فايكون بنا سبحان سبحان ربك سبحان سبحان مسلم ورحمة آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi siyaare ñëpp waa Alhamdu Xadim waa tarbiya ruhiya. Xam naa di yëgul baax ci kàddu gi xaw na tooy, xam naa sëñ Maam Mor Cheikh Mamadou Mourtala moom faculté wu yooyu mu doon ubbi, université bi mu doon ubbi ci Ndar dañ caa demoon jamono yee, xanaa dara xaw a sore ndigal lool ci man, waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax rek. Moom xam naa di jaale ñëpp rek suñu mbokkum taalibe bi moomu, comme ji moomu soppi Cheikh Saliou ba mooy sëñ Béthio Thioune, di leen ko jaale bu baax a baax, di ko jaale mbokkam yi, di ko jaale am di jàmmam yi, di ko jaale taalibe yi, di ko jaale képp koo xam ne seq ngeen dara ngir Yàlla. Kon di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, noonu la noone nga xamante ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dénkaane ne woon ne da ngeen di fàttaliku seen way dawlu yi ci gën a rafet rek. Waaw, kon noonu rek. Waaw, man de xamee ba demutoon noonu, suma ko teg bët, suma ko gis, xanaa rek ci ak dégg rek, waaye lañ xam ci moom ci dégg de mooy sopp Sëñ Saliou. Sëñ Saliou nag kooko sopp ku nekk ñëpp war a dafa njort ci yow ci ne da nga daje aw yiw. Waaw, da nga daje aw yiw. Dégg naa it ci dégg it ñu wax ne daana amal njariñ bindeef yi. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na bindeef yi ñooy njaboot ak su borom. Njaboot mooy ñi nga xam ne ñoom la yiir. Waaw, nee na kon nag suñu borom ki ko gënal ci jaam ñi mooy ki nga xam ne moo ko gën a mën a jàppaleel njabootam gi. Waaw, dégg naa ñu ne daana jëriñ lool nit ñi. Kon nag yooyu yëpp Yàlla na ko ci suñu borom defal fay ngoo xam ne gën a sedd xolam, defal ko tawfeex, jégal ko bakkaaram yëpp yëpp yëpp. Yàlla mën na ko, wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz. Yàlla na ko Yàlla jégal bakkaaram yëpp, wutal ko yooyu yëpp, wutal ko ay yiw, jégal ko ay maqaama, boonele ko ak soppem ba Cheikh Salihul Makin. Yàlla na ko suñu borom def te nañu Yàlla na Yàlla jégal suñu bakkaar jëkk yi, suñu bakkaar yu mujj yi, bakkaar yi nëbb yi ak yu feeñ yi. Yàlla na nu Yàlla xeertal ci jaamu ko, jaamu ko jaamu gu wér, jaamu koo xam ne ci wéetal Yàlla, wéetal ko ci lay tëbb, wéetal ko ci lay tëbb, ci lay tegu. Wéetal googe it mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, muy Alxuraan ak sunna. Noone gaa yu baax yam ñëpp ñëw di fay di loolee nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi woon. Ndax Sëñ Tuubaa di nga ci xam ja ne alxaqu bad'ul abdi bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan manhaja ahli sunna ma al jamaati wa tilka junna. Dëgg moom mooy nit ki tàmbale ci tawxiid, fas yi nga xam ne moo Yàlla ci Yàlla diggante bi ak jaam bi, mu fas loolu li Yàlla ci diggante jaam ñi ak yonent yi Yàlla yónni woon ci ñoom, mu fas loola. Daal di dina xool li Yàlla digganteem ak jaam ñëpp it, mu fasal leen ko ci bëggal leen, yéene leen lu baax, bañ leen yéene dara safaan ba. Danaa ci wax ne bu ma Yàlla mayoon ne ab cers ab seconde bu ma ko mayoon ci ngóor gi, dogal bi may def bi nga xam ne moom lay dogal.
Benn dogal dong la, mooy na ñëpp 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 mucc ba mu des iblisu lahin laxanahu allahu wa najaana min sharrihi wa sharri qabili. Boobu dogal dong laay dogal. Sama baay daa waxoon ne nit léppam du bon, seytaane la dong la léppam di bon. Kon ñun ñëpp bu ñu tënkoo ca loola, yeneen te jàmm, te ñaanalante jàmm. Fépp fu ab jullit nekk sunu mbokk la, nu ne ixwa. Kon kooku njowit mbokkum kooka nga, kooka di sa mbokk. Kon su soo defee loola nag mu tax jën manhaja ahli sunna, loola nga xam ne kon ngir ma gaaya jaaroon ñu ëppoon ci jullit ñi ba jaaroon saxaaba yi ba ci taabi'iin yi ba ci aqtaab yi, kenn ku nekk ci di ko xeñtu, di jéem a xam ba xam seen borom lan la, seen ngir ma lan la, di ko xeñtu. Saa bu sa tànk wàccee ji ci ngir ma ci nga gaaw dugal ci biir, xam ne kenn mëntu mucc walif ngir mi ku ko gën ku nekk alkane do nga pësës si seen daal mu baax moo xam ne Sëñ Tuubaa day nit ñag na am ñàkk ku ne ci ñag ba dara lu dara du la fekk, waaye ku génn ñag ba nag Sëñ Tuubaa du la fa fekk moom. Loolaay ci man yata'adda huduudallahi faqad zalama nafsa, ku génn ñag bi tooñ na boppam, ndax kenn du la fa fekk di la génne. Kon daal mi ngoo kon faatoo ngoog, faatu mi ngoog di lu rëy rëy. Kooku yóbbu kilifa googu ak yóbbu kilifa ay kilifa yeneen, dana yóbbu ay yeneen kilifa, danañ yóbbu nun ñi nun ñëpp. Dee moom moo bala fee jóge moom ci boppam dana yóbbu képp kuy dund. Bu yóbboo képp kuy dund moom mooy di dee it, suñu borom dana ko daal di rey moom it. Kon nun kooko nun ñëppay dee, naaw nun ñëppay dee, fexe amu ci. Nañu waajal ëllëg te teg ko ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Rajaawu jannatin laa taati bi sunnatil maahi kurun yati suñu waaye nee na yaakaar àjjana te doon te nangu aw ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sunna Yonent bi mooy aadam ja la mu aada woon a def, dañ ko xamee woon ko wàcc ku nekk yaakaar àjjana. Loola de nee na ak waru dong la ñuy indee la, da nga dem bis ci xool la nga doon def lépp mu sero. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di bala ak ñëpp, di wax ne nag sëñ Béthio moom na ko ñëpp jàngal 40 lixlaas yi, wala 20 lixlaas ak benn, wala 10 lixlaas ak juróom-ñeent, wala 10 lixlaas ak benn, wala ñetti lixlaas, loo ci waay man am na solo lool foofa, am na solo lool foofa. Ab yóbbal lay doon bu rëy rëy rëy. Yàlla na ko seen moom jotale ca ñaan yëpp. Bi hurmati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wa barakatul Abdul xatim, barkeb soppe mba Cheikh Saliou Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.